Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mën ngaa fekk foos nga ubbi ko dugg ca tëdd. Donc kon kooku lan moo ko teree moom mu dem reyi nit? Bu ñu wax aussi que ne réew mi dafa metti, yow mi koy wax, lu réew mi metti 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 metti, am nga imaan gu toll ne doo dem di fekk nit mu toog nga di ko rey ngir bëgg la mu yor. Mais dama ne taal bu tëw a tàkk nu nekk lañu koy xambee. Gis nga weñ gi ma nga bañee ca mbanjaxaan nga, ndaxte bu première fois jàllee te réglé woo ko, beneen dina ñëw, beneen dina ñëwaat. Am na ku yéeg léegi di wax Fatoumata Matar Ndiaye, histoire bu ma marqué, parce que jigéen joo xamante ne jotewut ak kenn dara te kam doon dimbali moo ko rey. Mais lan moo teree tey Sénégal ñuy def ni dëkk Afrique yi di def, suñu jàppee délinquant bu mag ñu teg ko ci télé bi, wane kanamam, ñëpp xam ni kii la? Mais dañ koy nëbb, dañ koy nëbb, duñ ko wane. Émission boobu amoon na fi RTS, mais taxawu fi, dañ ko gaaw dindi ko, baraj barajee ko mu dem. Te loolu dafa war a nekk ñu di la wane, ñëpp xam ne yow mii yow la. Beneen bi ci topp mooy ñuy sanctionné ci bi mu jotee, mais sénégalais yi di porter ji plainte ci bi mu jotee. Menace da ngay dem nga porter ji plainte, mais doo toog naan ay kenn mënu maa rey ak kenn mënu maa lii ak kenn mënu maa laa, ndaxte nit ñi fi mu toll nii seen xol yi ñoo yàqu. Gis nga réew mi, Macky Sall yàqu ko, Jomaay du ko defar, Sonko mënu ci naada. Xam nga lu tax la yàqu mënuñu koo defar? Muy xolu doomu aadama yi moo feebar. Suñu xol yi moo sànkar comme gurogu sànkar. Ku ko mënta réparer mënoo defar réew mi. Réew mi soo jëloon ay milliards tuur ko fi itam, amul leneen loo xamante ne nii mën na ko defar, parce que li yàqu moo sori. Te loolu il faut que ñu taxaw ci, parce que moom mi dafa meloon ne ku xamoon ne dañ koy rey, ndax bi mu naan nañu egg ci ku rey ñu rey la. Aha kay, gis nga bu ñu fi pendroon benn nit fii, baal leen ma dama soj, ndax ne dafa rey ñu rey ko, wallahi doo gisaat ko ko def. Bi fi accident yi bare ñu naan dañuy def lii, dañuy def laa, damaa toog def émission ne leen sénégalais bëggul ku ko sanctionné ci poche am. Nañu leen teg ay amende yu dëgër këcc ci chauffeur bi, ci borom oto bi ak ñoom ñëpp ñi nga xamante ne laale nañ ci. Su boobaa mbir mi jeex. Mais lii nii tamit dañ cee war a teg lu leer naññ. Balaa may bëgg a dee nag, bi nga xamante ne moom mënuma ko supporter ci sama àdduna mooy droit de l'homme, ndax ki ñu rey moom amul droit. Mais ki rey tey, bu ñu ko jàppoon tey ne dañu koy rey, droit de l'homme jóg taxaw. Mais kon ñoom waa droit de l'homme ñoom ñooy ñan? Comme li soxna Ngoone wax, ki ñu rey dafa am yaay, ki ñu rey dafa am papa, ki ñu rey dafa jur doom wala dafa waroon jur doom. Ki ñu rey xëy na am na loo xamante ne nii waroon na ko def ci àdduna, am loo xam ne mi ngi ko doon rêvé, nga ñëw jël bakkanam te bindoo bakkanam. Mbir mi dañ ci war a teg yeneen i daan yoo xamante ne nii bokkul sax ak yi ñuy xalaat ñun, te état mën na ko. Beneen bi ci topp mooy coowul appartement meublé yii. Wax naa ci guddi, wax naa ci bëccëg, réew mi mépp ay appartement meublé la. Te appartement meublé yi tànnuñu benn immeuble nga tabax ko dem ne damay dem def appartement meublé, dem utali ko ay kayit ñëw def sa appartement meublé. Déedéet, danga naan damay louer. Nit jaar ca suuf ñëw louer, ñeneen ñi nit louer dëkk ci biir kër gi, mu jël këram moom def ko appartement meublé, di fayeeku double bi ngay fayeeku yow, di wëlbatiku di la fay. Ci biir appartement meublé boobu mën nañ fa louer narcotrafiquant, mën nañ fa louer assassin, mën nañ fa louer violeur, mën nañ fa louer ku yàq àdduna, mën nañ fa louer kenn ku nekk, mën nañ la faa louer nga nekk fa, ñun ñu dëkk ak yow te xamuñu ne yow la ñu dëkkal. Donc nag li ñu war a sanctionner moo bari, mais malheureusement ñun batalo Joola jaar na fi ba jàll.
Ñi ngi jubati septembre, lan la ñu jàngal? Wax ak mémorial dong la ñu jàngal, jàngaluñu leneen te amul leneen lum ñuy jàngal. Gis nga lii ñuy wax tey nii, dinañ fi toogaat du yàggaat dara, ñu waxtaaneewaat ko ci keneen. Xaw ma man lay doon, xaw ma keneen lay doon, xaw ma keneen lay doon. Tey ñu ngi naan nañ wuti arme. Soo fi wutoon arme, ban heure ngay am autorisation? Buñ la fi jàppee ak arme, dañ lay ñaf ca kaso ba. Bombe à gaz yi ñu fi doon yor dong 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 dong, boo ko fi yoratee léegi am na foo war a mën a jaar pour war ko mën a yor. Kon mbir mi dañ ko war a mën a seetaat. Du ma indexé kenn parce que man damay réclamer wu que ne man africaine laa, mais guddi yi ñu toll am na beneen xeet bu duggaat ci dëkk bi boo xamante ne yalwaan la ñu indaale, ay gone yu sob ak mag ñu mën a xoole, ñu bàyyi leen ci biir dëkk bi ñuy lambar lambari. Avant dañ daan def lu xew ñu ji ñu ko ñun ñàkk yi, léegi sax nag nekkatul ñun ñàkk ñi, parce que soxna Ngoné wax na ko sànq, li mu wax ci laa tombé, moo tax may jël ci moom kii bi, relance bi, parce que mi ngi koy wax sànq, ñiy rey ñëpp nan lañ tudd, tur yiñ tudd lañ tudd, sant yiñ sant lañ sant. Kon mbir mi dafa jot ñu jógaat tegaat ci yeneeni daan yu bokkul ak yi ñu ci teg nii, parce que nit ñi sonn nañu, nit ñi tàyyi nañu. Réew mi waxuma laa ñàkk sécurité, mais da ngay jàkkaarloog nit léegi mu di la xool, mu wóor la ni kii nii bu la mënoon dóor bal daf lay dóor bal. Arme yi niñ koy jëndee yomb na, paaka foo tourné am na fa, leneen ak leneen foo tourné am na fa, lambar lambar ji bari na, arrangement yi bari na, négociation yi bari na, trop de masla nag égal naafiq. Te réew mii ñi fi ëpp ay naafiq lañu, parce que bu wax dëgg jotee duñu ko wax. Beneen bi ci topp mooy ragal yépp Yàlla la. Yàlla du bind ci 30 rey ci 15. Ay menaces la ñu war a arrêté fii ci dëkk bi, ay saaga la ñu war a arrêté fii ci dëkk bi, xor ñooñal doomu aadama yi la ñu war a arrêté fii ci dëkk bi, bëgg a terroriser nit ñi toog ci seen digg bopp yi. Carte d'identité kenn gënu fi benn carte d'identité, ñëpp nationalité lañ yor. Ba nga juddoo sa baay dalaa reyal xarum tabas, xarum tudd, lu yël la bâche ñu tudd la. Keneen ba mu juddoo baayam noonu la ko defal. Kon kenn amu fi droit war fee mën a toñ toñal nit ak lu ngeen mën di séq ak moom ba nga taxaw ne da ngay fajal sa bopp. Taxaw ci digg tali yi nag di xool ndax oto yi am nañuy kayitam léet, dugg ci biir koñ gi xool insécurité ba fa nekk moo ko gën. Parce que koñ boo xam ne am na bar, am na appartement meublé, am na meeru wengare bu toog ca biir koñ ba di fat di encaisser, mais ñooñu suñu gisee lu lang, waaye ki nga ŋàpp di naan ngelaw bu gisee caakri bu ñu gular yaa dina ko fa bàyyi. Jërë ngeen jëf, baal leen ma àq.
Soxna Mami, nuyu naa la, fay naa la bu baax ma ko.
La bikki si biir moo fiy xëy peelam boobu mu jël ko ne ko ràcc nit. Ñu naan non non non, ndogalu Yàlla la, nii la waroon demee, nii la dikkee, nii la liiwee. Gis nga Sénégal dina naqaree defar, parce que gis naa ko naan non, parce que criminel kenn waru ko afficher, mais Abidjan da koy def, yeneen réew yëpp dañ koy def. Gis nga fii kenn ku ci nekk, gis nga délinquant bi sax bëggul ko xaawi suturaam. Nañ leen waxante dëgg, dafa am loo xamante ne ni ëpp na. Moto yaa ngi def lu leen neex, da ngay dawal léegi borom moto dagg la, jaaree le droit dagg la dagg bu ñaaw, nga wax ko mu génne loxoom saaga la, mais kooku soo wàccee mën na la dóor dara nga yem fa, mën na tourner ñëw jël sa saak, mën na tourner def leneen. C'est-à-dire dañ lay choquer wala dañ lay wut tellement que yow da ngay wàcc ñu rey la wala ñu def la erreur. Te su boobaa lan la ñuy wax? Ndogalu Yàlla la, kii xale la, kii lii la. Beneen bi ci topp mooy délinquant kenn du ko gracier. Te délinquant yi ëppi avocat léegi, ñoo la dàq takk gàllaaj, am nañ sëriñu bootal, am nañ yaayu nàmpatal, am nañ maam bu leen bokk ci ruq ba, am nañ yimpaañ bu leen di kaasal. Gis nga Sénégal naafiq gii fi nekk nii, bu ñu ko fi génnewulee, barke Cheikhuna Cheikhul Khadim, lu mu fi mën di def itam réew mi à zéro la jëm. Parce que réew mi seetaan gi dafa ëpp doole. Réew mi léegi ñëpp ay téléspectateur la ñoo ki téléspectatrice. Maa ngi dégg sànq, xaw ma Fernando la, xaw ma kan naan bu ñuy agressé ti nit ngeen daw dem nangam sàngam. Fii dañu lay agressé bëccëg, ñëpp taxaw jàkkaarloog yow, kenn du yëkkati loxo bi gën a ndaw. Ba agresseur yi dem ñu naan wuy sama ndey, mbaa gaañu la, mbaa reyu la, ñaata la la yóbbul. Accident am tell, nit ñi di daw di xool lan moo nekk ci poche accidenté bi pour mën ko jël wala mën a jël sa bagage yi nekk ci biir. Ñeneen ñi génne seen ay téléphone di leen filmer. TikTok day baax na ci lii am tey, ndax mi ngi jegele ay nit yoo xamante ne mënoon nañoo dund ba dee duñu wax. Waaye wallahi lazim, li munu yàqal moo ëpp 100 000 yoon.
Ndax man dama naan bañante gii fi TikTok feeñal bokkul woon sax ak ñun yi ñu daan gis ak yi amoon. Ndax léegi da ngay gis nit nekk fongale mi, nit nekk Ndakaaru, ñu eenante eenante boo xamante ne bu ñu jàkkaarloo mën nañoo rayante, ndax wax ju ñaaw ji ñuy waxante ci TikTok te mosuñu gisante. Waa léegi kay kon xanaa bu xoj ak xamee woppi jasit bara ko ko wax kenn ci jéeri ji kenn ci ndox mi. Sama gars yi, continuer leen, maa ngi wàcc. Sama rakk ji Garba, namm naa la.
Yaa ma sama xarit.
Léegi Xaaral, dafa am lu ma bëgg a souligner.
Maa la raw, ma ko Maa la raw, Diop.
Macha Allah.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi faral di dem tribunal Bu ngeen xëyee, waaw, soxna Ngoone, may ma tuuti ma wax la.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Am na loo xam ne à chaque fois dama ko fiy souligner, bu ma ko waxee ngeen di reetaan rek, jàpp ko ay ree, mais bokk na si li nga xam ne moo gën a yàq Sénégal. Li gën a yàq Sénégal bokk na ci. Bu ngeen demoon, bu ngeen xëyoon tey suba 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 tribunal bu Dakar bii nii, ngeen dem fa ñuy juger nit ñi, bu ngeen fa fekkee 100 personnes, 80 personnes yëpp lu ñu leen di jàppee ay benn takku yàmbaa, ay fi mu toogoon dafa am ay doomu yàmbaa. Te moonte ñooñu ñuy tere ñuy tux yàmbaa yooyu noonu, doo dégg kenn ñu ne la dafa tux yàmbaa ñëw rey kii ci kër gi, dafa màndi rek ngay dégg. Gis nga sàngara bii nii moo gën a pire yàmbaa ci li muy def ci doomu aadama. Mooy comme yi ngeen di wax nii, lok yeeg xeer yeeg yi ñuy jël ak lok yi ñuy jël ak sum-sum beeg pakañ pakañ beeg yii yëpp ñuy wax fii nii, walval beeg volet beeg yëpp mooy sàngara la rek. Bokk na ci li gën a indi violence ci dëkk bi. Moom la xale yi di jël di agressé, moom la ñuy jël di def yeneen yu kii. Léegi nag yàmbaa ji nag moom lañ basé wu nag moom di jàpp ay benn cornet bu mu tux ak jël xale yëpp, jeunesse bi yëpp dugg nañ ci kaso bi ñëpp. Da ngay toog fi nga toog sax, fi nga toog am ay doom pepp yàmbaa ñu jàpp yóbbu. Te moonte de yàmbaa Amérique gii nga xam ne moo ñu ëpp sécurité, dañ ko fay tux normal ci mbedd yi, doo gis police bu arrêté kenn naan la kaay yàmbaa ji nga kii ak yooyu. Te buñ la gisee nga màndi bay joy joy ñu jàpp yóbbu. Lan moo tax loolu?
Fernando, foofu maa la fay, Fernando, foofu moom maa la fay jox lu leer nañ. Nañu ma dégloo ak xel, parce que dama yor association buy jàppale jigéen ñi nekk ci prison yi ak seen doom yi depuis 14 ans. Maa ngi dugg sama 15e année, te yaakaar naa mag lu mu def 15 at. Ndax man bis bi ma siiwee laa ne décidé naa defal sama réew lu utile, loo xamante ne duma yem ci siiw yi wax, mais damay boole siiw ak boole caak amal nit ñi njariñ. Wootewuma fans club, ndax fans club la nekk ci biir attanuma ko, ndax man duma yenu àqi kenn. Xale yi, kaay leen ñu ànd ñu liggéeyal Yàlla, mooy ñu dem ci prison yi xool seen moroomu jigéen ya fa nekk ak lan moo leen fa yóbbu, ak xool nu ñuy def ba jàppale seen doom yi ci ñuy xaraf, di jàppale seen doom yi ci di leen dugal ci ay daara alxuraan, comme sama daara ba nekk daa Belel, dëkku sëñ Abdul Xat, comme sama daara ba nekk Touba, comme sama daara ba nekk Parcelle. Daara ba nekk Parcelle xëy na moomuma ko, mais yeneen ñaar yee yëpp presque samay daara lanu. Donc foofu laay jël seen doom yi di ko fa yóbbu ak di leen jàppale ci xaraf. Dafa am benn danger bu nekk si jàpp petit bandit boole ko ak criminel. Dafa am danger boo xamante ne ñi ngi koy jëlee ci biir kaso yi, parce que ci biir jàpp bi dafa am lu ñuy fàtte. Dafa am lu ñuy fàtte ci biir jàpp bi, mooy que réinsertion la ñuy fàtte, boolewuñu ko ci. Ndax soo jàppee nit ki tëj ko ci kaso, war nga mën fexe muy yëngal ay loxoom wala muy am dara leneen lu muy def lu tax ka du dugg ci yenn yi. Mais naka ngay jàppee sàcckatu ginaar, wala nga jàpp comme ni nga ko waxee, dañ ko fekk muy tux yàmba, wala dañ ko fekk muy fréquenté fu ay tuxkatu yàmba di toog, ñu jël la yóbbu la, te bi ñu la yóbboo kan lañ la booleel? Délinquant boo xamante ne dafa rey nit. Ki ñu la booleel ci chambre bi moom nga bokkal chambre, mën nga ko fekk mu nekk chef de chambre ndax dafa yàgg, ndax ku nekk xam na ne perpète Sénégal 20 ans la. Beneen bis topp mooy balaa ngay dem assise ñaata at lay doon? Donc yow ñaata temps nga fay toog? Mën nga faa dem ba nekk fa chef de chambre wala nga nekk fa leneen. Xale bi su ñëwee yow ci sa el la nekk, yow yaay waxtaan ak moom, moom daf lay ragal. Moom am nga ci moom benn poigne boo xamante ne nii loo ko wax daf koy dégg te daf lay déglu, ndax jàpp na ne loolu moo koy protéger. Xale boobu xëy na penu ginaar lañ ko jàpp. Penu ginaar loolu ba tey damay dem ci seen jargon ñoom, parce que nit ñi ngay fréquenter faaw nga waxee comme ñoom ni ñuy waxee. Loolu xëy na ci jugement yi lay doon wala que pénitencier yi ñoo koy wax. Penu ginaar boobu ñuy wax ñoom, yow bis boo fay génn, soo demee seen kër, ñooñu parewuñu pour recevoir la.
Pare wuñu ñoom pour accueillir la, ndax yow da nga dem prison, ndax fii suñu parents yi dañu bari kersa. Nan ngay def? Kooku joxoon na la benn numéro boo xamante ne ni yow ñooñu mën nañ nekk sa famille d'accueil, mais numéro boobu benn gang la boo xamante ne yow da ngay dem pour rejoindre leen. Gang bi am benn tête bu bees bu fa wàcc si, nga dem ci gang boobu. Gang boobu soo demee, ñoom ñoo lay recevoir, ñoo lay dalal, nga dugg ci. Mais kay piloté gang ba ma nga ca kaso ba tëdd, parce que joxoon na la numéro bi ngay génn. Donc mélange boobu noonu dañ ko war a éviter, parce que kaso néegu sarale la. Nit mën na fa dugg baax. Man jàngaloo naa ay jigéen alxuraan ci biir camp pénal gii ba ñu koy tari. Dama ne fii bu ma fiy wax damay nekk à l'aise, parce que man su may wax feneen sax damay nekk à l'aise, mais su may wax fii damay wax ci témoin wu Cargo, parce que kii umpalante wuñ, xam na sama lépp, sama rakk la. Camp pénal gi jàngaloo naa fi ay jigéen alxuraan bañ koy tari, te ñi góor ñi itam ña ngay jàng alxuraan ñoom itam. Waaye am na keneen koo xamante ne ma nga fa nekk, fekk fa mag mu koy riita mbaleloo. Su génnee dafay dem rejoindre beneen gang, wala la muy wax mooy man kat rey nekkatul sama problème, parce que jaxasoo naa ak koo xamante ne dafa rey. Kooku wax na la ne la non booy biti bi dafa metti, dara amu fa, gis nga kaso bi fii, gis nga lii, gis nga laa. La muy dugal ci sa bopp bokkul ak la nga xamoon. Dama ne nañuy séparer détenus yi, nañu leen di xàjjale. Ñi def délit nañuy xam fi ñu leen di tëj, ñooñu mooy assassin yeeg ñeneen ak ñeneen. Ñi nga xamante ne nii penu ginaar lañu am, muy ay 1 mois, 2 mois, 6 mois, ñu wut fu ñu leen ber, nga xam ne ñooñu dañu leen yóbbu pour yar leen. Suñu fa waree jóge ñu jóge fa, te ñeneen ñi ñu wutale leen liggéey. Am ponkal doo ko tëyee di ko yar noonu. Beneen bi may tudd nag, maa ngi koy tudd, dagg leen ko ngeen capture ko, bu subaa ngeen dugal ko ngeen saaga ma, man damaa tul ci ay saaga. Mooy écurie yu bari yi nañu ko tas, ndaxte écurie boo xamante ne junniy mbër a fa nekk, ñëpp di wut doole, te fukk a ciy dégg daal yi. Fukk a ciy dégg daal yi. Dama ne ponkal muy lekk xorom, di lekk suukar, di xiin di taw, di xiin di taw, mën a yor arme, kum jàkkaar lool taawil la dënnam. Kooko su amul imaan, amul ihsaan, jàngaluñu alxuraan, jiituwul ci dënnam, ndeyam ak baayam teguñu ko ci àlluwa ji, taral ko bam ne ñaar mbaa mu dem service militaire, kooko su gisatut lum xam, su gisee suuf mokk ko. Chrétien bu xiifa rawub jullit, bu gisee yàpp mbaam da cay lekk ba surtout naan Yàlla jéggal ma, baalal leen ma, ndax mën naa fee nekk di wax ba une heure ci bëccëg.
Aja.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.